Ñu fas yéene seq waxtaan ak Mame Makhtar Gueye. Ñu daal di lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak internet yu bët7.com yi lay suivre.
Waa kay, jërëjëf soxna Binta Laye, di la delloo nuyoo te di sóoraale ci nuyoo bi say téléspectateurs yu tedd yi yu bët7.com, te di ñaan suñu borom laaj ak tontu ñu ci fas yéene seq mu mën ñoo jëriñ ñun ñëpp ak mboolem ñi ñuy seetaan, incha Allah. Dañuy fekk un 10 000 problèmes wala un autre jeune taxaw ci benn bopp koñ dans un quartier populaire di mu xiyambaam, ñu ne la niip, jàpp la, fëgg la une peine lourde. C'est injuste, ndax ñooñu c'est des victimes des narcotrafiquants, c'est des narcodépendants. En tant que tel, c'est des malades. Te malade en tant que tel, place am du prison. Place am mooy ñu yóbbu ko ci structure yi nga xam ne da ñooñu lañ ko jagleel pour désintoxiquer leen. État def na ay milliards, créé na benn, mais l'état ne communique même pas là-dessus. Xale yu bari yëguñu ne am na, muy CEPIA, le centre de prise en charge intégrée des addictions bi nekk ci service psychiatrique bu hôpital Fann. Docteur Diallo nga fay def de très bons résultats. Xale yu bari ñu ngi leen fay dimbali ñu génn ci drogue. Kon ñii ñu jàpp ci ay bopp koñ ak yooyu, wala ñu di leen fëgg ay peines yu lourdes, di leen yóbbu kaso, foofu lañ leen war a yóbbu. Kon ñu ngi ñaan Macky Sall na génne tuxkat yi yàmbaa yi Rëbës, du seen place, c'est des malades. Seen place mooy ñu yóbbu leen ci structure bii nga xam ne la mairie de Paris et le Fonds mondial def nañ ci ay milliards ba mu taxaw, te ñu ngi fay faj di am ay résultats. Bu dul CEPIA itam, y a le centre d'information sur les drogues, centre de sauvegarde Jacques Chirac bi nekk Thiaroye. Je salue au passage ñoom Cheikh Diop ñoo ko animé. Presque état dimbaliwu leen, waaye ñu ngi def de très bons résultats. Kon les drogués qui sont victimes d'addiction et de dépendance excessive, foofooy seen place. Te Rëbës ak lu mel ni moom, ñu jagleel ko ña nga xam ne ñoo fiy dugal poson boobu nga xam ne mooy kan solo xale yi, di yokk insécurité bi, di tas yi, te di déstabiliser suñu économie, ndax ak xaalis bu salte bi ñu ciy recycler. Alors kon suñu taxawaay nag ci wàllu 10 000 problèmes, c'était pour alerter ndax ñu bañ ko lor, ndax dañ doon werante ni est-ce que dañ ko fekk ak quantité boo xam ne c'est pour sa consommation personnelle wala dañ ko fekk ak une grande quantité. Xam nga, c'est très différent, parce que bu dee pour consommation personnelle, yaa ngi jëm tribunal correctionnel wala flagrant délit. Bu dee nag nee nañ la non non, quantité bi ñu la jàpp, trafiquant rek ay def loolu, yaa nga jëm chambre criminelle, ay 10 ans lañ lay tëj. C'est injuste. Alors Yàlla dimbali nañu, yuuxu nañu ba fa suñu baat toll pour ñu bañ a sànq 10 000 problèmes, ndax la mu yoroon c'était pour sa consommation personnelle. Waaye Yàlla def na sutura bañ ko arrêté le 8, atte nañ ko tribunal ba dóor ko une peine prévue par le code des drogues, muy de 15 jours. Ñaan ko nag engagement bi mu jël devant le juge ne dana bàyyi yamba. Waaw, ñu ñaan ko nag mu may Jamra ñu accompagner ko ndax mu mën a sàmm boobu kaddu, parce que dafa am xale yu bari yu ko teg bët di ko xool, nekk ses admirateurs. Te moom wax na ko sax, nee na daal il n'a pas le droit de les décevoir. Kon nag ñun dinañu ànd ak moom ci boobu wàll, ndax suñu objectif mooy ni Malal Talla defoon ak Jamra, te ñu di ko wax Fou Malade. Ñu àndoon maak Malal Talla def conférence fii ci Médina Gounass pendant les vacances il y a 2 ans ou 3 ans, di sensibiliser xale yi ci musiba yamba ak drogue. Mu daal di am portée lool, rawatina Malal, il a eu l'humilité ne leen ne xale yi lii ma leen wax na ngeen ko gëm, ndax dama ci jaar, daj naa ci lu ne, feebar naa ci, tëj nañ ma ci kaso. Dañu bëgg tamit Fou Malade ànd ak 10 000 problèmes ñëw itam ànd ak Jamra, ànd ak Fou Malade, ñu ànd ñun itam di dem di def di tourner dans de sensibilisation dans les quartiers populaires, comme que ñoom xale yi may nañ leen nopp pour ñu mën a sauver xale yu bari, incha Allah.
Yaakaar naa ni mu ngi noonu, tontu bi leer na. Tey kii di 10 000 problème la ko yóbbu ca nungu siin du leen lu dul sineebar boo xamante ni mu ngi ko doon jëfandikoo. Bis bu ca génnee, ñu daal di ànd daal di koy jàppale ba mu bàyyi li nga xamante ne moom moo di tux mi, waaye tamit daal di ànd ak ndaw ñi, daal di leen di sensibiliser, parce que lu mu mënti doon tamit, 10 000 problème ab porteur de voix la, mu ngay wax ci site internet yi, ci réseaux sociaux yi, xale yi di ko déglu, mu daal di nekk ay kàddu yu ama am solo. Ba tey dañuy daal di wëy ak li nga xamante ne nag moom moo di wàllum actualité. Ginnaaw kaawu 10 000 problème, ñu daal di gis ki nga xamante ne moom moo di Fatoumata Bari, te ñëpp gën kaa xam ci Rangu. Rangu mi nga xamante ni ca jamonoy couvre-feu ba daal dinay organiser li nga xamante ne nag moom moo di yendu party, nekk benn soirée boo xamante ni mu ngi ko doon defee ca diwaanuk Almadi. Rangu tey ba police defee liggéeyam daal di koy teg loxo, Mame Makhtar bu ONG Jamra ñu gis ko muy ñaan ngir ñu bàyyi kii di Rangu.
Lan moo ko waral?
Waaw, mais d'abord dama bëggoon leeral ni contrairement ak li ñenn ñi yaakaar, du Jamra mooy yóbbu Rangu kaso. Il est vrai que tooñ nañu te ñëpp a teg ci seen bët, ndax ñun dañu defoon déclaration te libre nañ ci en tant que organisation de défense de nos valeurs. Soxlawuñu taalibe, soxlawuñu militant, soxlawuñu tàggu kenn pour bu ñu gisee lu ñaaw, ni ko Seydina Mohamed waxee, nee na obligation la pour jullit bi nga opposé wu ci fi yadihi, par l'action. Bu jàppandiwul, nee na fi lisaanihi, nga dénoncé. Su jàppandiwul, fi xalbihi. Kon nag on a dénoncé exhibitionnisme sexuel bi mu doon def ci réseaux sociaux yi. Te xam nga réseau yi li tax mu dangereux, fu waay mënti ne ci àdduna bi, bu yeboo nga ne ko Kuala Lumpur wala Azerbaïdjan et cetera, nga ñëw yem ci ne ah, kii sénégalais la, ndekete waa Sénégal nii la mel. Kon da ngay ameel ak jigéenu Sénégal yi nga xam ne mbaax lañ leen xamal, yiw ak pudeur. Donc loolu lañ doon naqarlu. Daa di ne nag bu arrêté wul yi muy def, xaw ma dafay def promotion soirée privée la, xaw ma, ñun dinañu jël la ñu yoon may, constituer partie civile en invoquant l'article 318 du code pénal et ak article 324 sur l'attentat à la pudeur ak outrage aux bonnes mœurs. Alors presse bi daal di jàllale loolu, moom mu liir ko rek, defal ñu vidéo. Vidéo bi ñëpp ko gis. Mu ne: "Xoolal ma paawu Jamra bi ak coowam lu bari, amul lu mu wax, ndax du jóg suma kër, ma di ko defar suppu kànj, di ko njaral ay soow, di ko booleeg samay copain góor jigéen." Maanaam li Jamra di xeex yëpp, mu taxañ ko askanale ma ko. Alors le lendemain dama woowoon presse bi fii pour autre chose. C'est un dossier vieux de 4 ans ou 5 ans, mu di l'indemnisation des veuves, des 93 veuves des anciens combattants de la guerre du Golfe. Ma amoon yu ma ci dox ba Boun Abdallah Dionne recevoir oon ma ci, Augustin Tine, ministre des Forces armées, recevoir oon ma ci. Ma woowoon presse bi pour rendre leen compte. Ba ma wax pare ak presse bi ci boobu chapitre bi, point de presse bi di jeex, say naataangoo ñëw yëkkati problème mu Rangu. Waaw, loo xam ci li mu wax, loo xam nangam lii mu wax nangam nangam, ah moom daal affaire bi ça fait buzz, noo ko gisee? Ma ne leen loolu mu jëkkoon def, donc ñun dañ ci constitué partie civile, ndax mu ngi yàq deru jigéenu Sénégal, attentat à la pudeur, outrage aux bonnes mœurs. Léegi nag lii ngeen ma wax ni, et je viens de regarder ça ci benn vidéo bu ñu ma yónnee, mu di diffamation ak injure publique, ay sos, tax na nekk na une deuxième plainte buy gàllu ci loosam. Alors presse bi jàllale loolu, mu liir ko nag tiit. Dès le lendemain mu ñëwati, benn waaye ne ma demal YouTube au téléphone. Ma ne ko lu fa xew? Mu ne ndaw saa ngi nekkaat sa kaw. Ma ne ko mbaa daf may xas? Mu ne non, c'est l'inverse. Ma daw xool vidéo, yéen ñëpp ko gis, mu métamorphosé wu, solu colinu ibaadu, muuraay ak musóor bu ñuul, waaye nag weewu jasit yi moom ba tey mu ngi fi. Dal di ne waaw, man day maa ngi jégalu, ndax man tonton Matar waxuma woon ak moom, dama doon wax nii ak naa. Donc génn ci complètement, dal di ne bu bëggee sax ma ñëw jàppale ko ci, dégg naa mu ngi jàppale ancien combattant yeeg yu demee noonu, di leen taxaw ci seen i problème ak seen i indemnisation. Su bëggee man Rangu ma ñëw jàppale ko ci. En tout cas maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, tuub naa. Bon, dès le lendemain, comme que presse bi yëpp jàllale nañ ko, surtout média en ligne yi, nous avons été submergés de SMS, de WhatsApp, de coups de fil, naan waaw yéen Jamra, ah da ngeen di woote diine, kii tooñ na, nangu na ne tooñ na, sosal na la, nangul na ne waxu ko, def na wax waxee dellu ginnaaw kay, yéen xanaa jéggal di ngeen ko jéggal. Alors ca ngoon nga rek laa dem police et je le prends à témoin, le commissaire Bara Sankaré moo yoroon suma plainte. Ma ne ko sama plainte Rangu pour wax ju ñaaw ji mu wax, sos yi, dama ne woon danaa ko plainte pour mu ñëw devant le procureur indi preuve yi. Alors mu ne ma plainte baa ngeeg man. Ma ne ko dama lay ñaan daal nga xotti ko. Mu ne ma ah bon? Ma ne ko waaw, dafa jéggulu quoi, te ñun organisation islamique lañu, te suñu borom nee na même moom ku ko tooñ sax mu jéggal la, rawatina ñun doomu aadama yi. Kon nag dimbali ma rek commissaire, nga xotti plainte bi, jéggal naa ko. Kon foofu laa ko jéggale. Waaye ndekete police a nga koy topp, police a nga koy filature, police a nga koy déglu. Kon li ko lor du Jamra, corona bi moo ko lor, parce que soirée Privé ya mu doon organiser, comme que corona bi dafa ànd ak couvre-feu, xam nga mën na doo def soirée, mu daal di ko reformuler, tuddee ko yendu parti, di ko organiser fii quelque part ci Almadi. Ñun Jamra toppatoowuñu ay affaire am, ñu ngi woon ci yeneen. Ndeke police ñu ngi koy topp di ko suivre rek, particulièrement la direction des investigations criminelles, particulièrement la section spéciale, la brigade spéciale de cybercriminalité. Ñëw rek le 27 mai bii passé, jàpp ko la main dans le sac en flagrant délit d'organisation de partouze sexuelle, c'est-à-dire jàpp lu mat 10 ci jigéen de mœurs légères ñuy accouplé wu ak ay góor, ba pare mu am ku taxaw à côté yore caméra haute définition di ko filmer. Ndekete, comme ni ko rapport de police bi wane, dañ koy jël après jaay ko à des sites pornographiques. Ndekete moom ca boppam sax ndekete am na site pornographique. Looloo tax nag police jàpp ko depuis le 27 mai, présenté ko au juge du huitième cabinet. Juge bi daal di ko biral ñetti chef d'inculpation yi yoon gàllu ci loosam, mais pas plainte Jamra. Ñetti chef d'inculpation: diffusion d'images contraires à nos bonnes mœurs. Deuxièmement, mu tuddati proxénétisme, maanaam ay jigéen yoo complot ak ñoom ñuy jaay seen bopp, bu amee lu ñu ci am séddale ci. Loolooy proxénétisme, noonu la ko tubaab définir. Ñetteel ba, défaut de carnet sanitaire. Waaw, mooy jigéen buy jaay sa bopp te amuloo carnet bi nga xam ne moom la yoon tëral. Ñett yooyu la justice gàllu ci loosam, ne ko rap depuis le 27 ba le 27 octobre bii, ak violation état d'urgence. Le 27 bii ci lay def 5 weer ci kaso. Kon jotewul dara ak Jamra. Jamra jéggaloon na ko, waaye ñun dañ ko doon yadda, dégguñu, mu di ñu xasaka saaga ko sosal. Waa léegi ana ña demoon ca télé ak rajo yi naan bàyyi leen Rangu, lii mu def aayul, lu privé yoonu l'islam new ci? Ñooñu ko doon tàccu, di ko jay, di ko xabtal ba mu ne curux dugg ci pax. Ana ñooñu? Daw nañu. Doo ci gis kenn ku dem ca kaso ba sax yóbbu may ko benn banaana ak wala benn bom, mbaa nga indil ko boolu ceeb, mbaa nga masalu ko. Daw nañu. Kon li dal Rangu, maa ngi wax ak xale yu jigéen ñi, war na leen servir de leçon. Bu leen nit ñi di yaddati, lu kàddu gi wex wex, na ngeen xam ne seen njariñ la leen bëgg. Kële daf ko weddi woon, dem topp ca ña ko doon jay, waaye ba mu ne curux dugg ci paxu kaso bi, ñooñu ñëpp daw nañ bàyyi ko. Jamra rek a fi nekk di wax ak di ñaan njekk, naan nañ ko baal, nañ ko jéggal, waaye ñooñu yëkkati kàddu ci média yi wax sax defatuñ ko.
Gis nga ni liñ ko tëj doy na sëkk ci yar.
Moo taxoon nag ñun ñu doon ñaan procureur, comme que yar ko ngeen si jublu woon, koo jàpp wax dëgg Yàlla nëbb ko jant bi le 27 mai ba léegi, muy 5 weer ci le 27 octobre bii, am nañu yaakaar ne daal bu doon peine buñ ko infligé la, purgé na sa peine ba noppi. Kon Jamra ngi ñaan autorité judiciaire yi, ginnaaw ba ko Jamra jéggale xotti plainte am, lii nga xam ne yoon la amal affaire waaye amul affaire ak ñun, Jamra ngi ñaan yoon ñu dawal yërmande, dimbali ko, féexal ko. Xëy na nag dana ci jëlee ay leçon, waaw, bu fekkee Yàlla dogal na ba mu génn. Waaw, kon nag yal na Yàlla sàmmal ñu njaboot gi, yal na Yàlla fayal ñu suñu kilifa diine yi, te xew-xew bu mag bi weesu fii ci Touba, te njabootu Cheikhul Khadim xar ci seen tànk tubéy pour que mu mën a dérouler wu dans la discipline. Ñu ngi ñaan suñu borom lañu fa jàng ci alxuraan yépp, ci xasaayid yu tedd yi ak ci yeneen i xeetu ñaan, yal na Yàlla nangu lépp, sëmbërtal ko ci réew mi, def ko jàmm. Suñu mbokku xadaratul malikiya itam, donte la ñoom dañuy def ay restrictions ci wàllu rassemblement, waaye dinañu màggal juddug Seydina Mohamed le 29, waaye dans l'intimité familiale, comme ni ko xalifa bi waxee. Mbooleem la ñu fa ñaan ci kër yépp, yal na ko Yàlla soppi def ko yow, sëmbërtal ko ci réew mi. Yal na Yàlla dàqal Sénégal seytaane, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi te laqal ñu Sénégal fu yàq yeggul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaajëf, mu nekkoon mbégte ak contentement bu yaatu daal di séq ak waxtaan kii di Mame Makhtar Gueye bu ONG Jamra. Xanaa rek internet yu bët set di leen jox dig daje ba beneen incha Allah. Jaa ngeen jëf.